Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar. La chaîne des patriotes, comme toujours, comme d'habitude, ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, like et de commentaire. Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si ki nga xam ne moo di Sandiogou, gannaaw bi nga xamee ne daal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee élection partem dafay gagné Touba. Dinañ ñëw ci ay kàddu yu mu yëkkati wax ko kii di Sandiogou si xaalis boo xam ne jox na ko ko la wax, xas ko xas yu métti métti que ne moom nii la mel, boo ko dee jox, boo ko joxatul rek mu commencé laa ŋàññi. Loolu la daal di xamle moom Cheikh Bara Dolly. Dinañ ko teewlu kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Ginnaaw bi nag ñu teewlu mbokk yi Sandiogou ak réponse yi nga xam ne nag daan na si ñëw ak ki nga xam ne moo di Baye Assane Mesere. Dañ leen koy dégtal mbokk yi, mu nekk ay analyse wala réponse yoo xam ne daal moom Sandiogou ñëw na si ginnaaw kàddu yi Cheikh Bara daal di yëkkati.
Sandiogou du nit ku baax. Yàq der, sos, fen la fi nekk. Ku mel noonu nag da ngay leer askan wi leen kii nii la mel. Dama lay wan rek ay preuve. Xoolal, ñett yëpp ay envoi la. Ñett yëpp envoi la Orange Money. Le 15 janvier à 16h59 envoyé naa Sandiogou 10 000 may ko. Le 6 mai 21h44 envoyé naa Sandiogou 10 000. Le 17 juillet 17h46 envoyé naa Sandiogou 10 000. Lii nag moom laa mën a gul a wax te am na leneen lu des. Kii nii la mel, da nga koy defal tranga dem moom ba defalatoo ko mu di la xas ak di la santa, te lépp lu mu wax day duul, parce que koo ne du ma la topp fi ngeen jëm daa soriwul. Ba ma ko xamee ba tey mus sa toog si plateau wax mu wax ju rafet. Dañ koy fay wala ñu yebal ko wala mu bañ ma ngir ni ma Yàlla def. Benn anecdote, dem naa sama papa ñu bokk toog Touba këram, muy seetaan émission Sandiogou bi, dem na tas ba rongoñ di tuuru, parce que wax ju ñaaw ji ma Sandiogou di wax te sama baay toog. Keroog woo na ko téléphone ni ko mënoo bàyyi sama doom ji ngay wax wax ju ñaaw te nekkul si moom. Sandiogou ni ma du ko defati. Barki démb defaat na ko. Te lii ma la wax nii ay envoi yoo xam man maa ko envoyé Sandiogou di ko dimbale ci loo xam moo ko sàkku ci man. Mi ngi nii. Assane Misra nag ak Soxay bu du ma leen waxagun dara, parce que ñoom ñëw nañ salle bii fii, ñëw nañ fi ñoom ñaar. Waaw, Assane day ruubee, Soxay bu tamit taalibe la, xam naa ko parce que day déglu, parce que wax jooju.
Waaw, loolu dama koy dëggal ni mu waxee nag, moom xam naa ne miin na kër gi.
Wax jooju Sandiogou moo, parce que Sandiogou dafa ma bañ. Mais ku bëgg a gis nitu sawar a koy dox, xoolal Sandiogou, parce que mënoo dund sa dund yëpp nga di ko wax si deru jàmbur, wax ju ñaaw, di sos, di fen ci loo xam dëgg ngir yàq dara, ban koy dagg ay TikTok ba waa bitim réew di ma ko yónnee di bind merci.
Macha Allah, da koo jar. Ah, Mbacke Balla Modou, ma xool photo Mbacke bi. Ah Mbacke, déedéet, du bii de Modou, du bii. Ah, photo sëñ bi laa wax ba jëmmi photo sëñ bi nga ñu wane léegi nii, photo sëñ bi, photo bi nga ñu wane léegi nii bi mu ànd ak Sa Ndiogou. Leer gi donc dañu bëggoon taafeeru ci weer leer gi rek daa def nii. Macha Allah, fii doo nga ñuul, waaye kanam gi leer na naññ. Xam naa fi lay jaamoo Yàlla. Xam naa dina Modou lijjanti la. Ah waaw, damaa foogoon voilà. Ah macha Allah, Mbacke da koo jar. Ah, loxo yi doo nga des nag, loxo yi dong nga des, waaye wax dëgg Yàlla jëb yi moom xees na pecc. Mbàkke jërëjëf waaye macha Allah, leer gi la, xasida yi la, xam naa ne ak leer gi Mbàkke di leen ci dikk. Voilà, ah ñaw déggal lii rek. Mbàkke ñoo ngi siyaar bu baax, leer gi la, leer gi la. Assane, lii la sëriñ bi wax, Alaaji dinañ ci ñëw moom ci lim ci moom lim ci am, waaye daal ginnaaw daal keroog liñ fi sorte bi ñu def fii, moom kàddu yi la jubal. Nee naat ñëwagul ci ñun maag yow. Buñ paree nañ ko woo rek saraxu ko mu bañ a ñëw ci ñun. Ndax nag wóorut. Mën na fee génne loo xam ne suñ mbokk yi dañuy am ay jafe-jafe. Kon nag Mbàkke loolu pour ñu lijjanti maay ko suñu kaa. Buñ paree Sa Ndiogou dina lijjanti kaa am waaw.
Waaw, am na solo son yi bu Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, ñoo ngi koy nuyu, ñun moom sunu xarit la. Yaakaar naa ne man bi ma ko digloo damaa jàpp ne dafa dëpp carte gi. Ndax problème bi moom man mii la, à part man it yow mi dem nga fa. Kon nag bu fekkee ñun ñaar ñii nee na ñun moom garaaw dem nañ fa. Wax ak Hélas, xañ na ne li ko Hélas di feeñal moo ko naqari.
Waaw.
Ndax man mii rek diggante démb ak léegi information bu nekk nit woo na ma wax ma ko ci moom, man leen déedéet, ñun moom doxewuñ noonu. Xëy na doonte moom mën nay wax loo xamante nii nag mën nay taqale daal, jël fii, jël fii, jël fii, boole rek teg sànni mu dem. Jàpp ni nit ñi dinañ si jàpp, mais ñun duñ doxee noonu. Ndax boo demee Touba Njaareem, xam nga ko du?
Touba Ndiarème.
Touba Ndiarème foofu mu dëkk si tournal bi noonu jaay côté café bi.
Waaw.
Benn waaye nee na benn suur dañoo ñëw romb si jaay côté café mu wàcce weer bi nuyu ñu yëkkati 5000 jox ñu ko. Nee na beneen waay bi ne ko delloo ko ko ndax bu demee danaan maa leen di may xaalis. Après ñu delloo ko 5000. Mais bi ñu ko delloo 5000 bi si la daal di dem mu ne ma kon yàgg naa def lii mais am na ñu ko yàgg xam. Man nag moom man mii di wax ak yow wax dëgg Yàlla mas na ma fi yónnee 100 000 yónnee waat na ma fi 100 000.
Ah moom.
Waaw mas na koo def. Mooy bi mu bëgg a dugg si Ousmane Sonko jamono yi nga xam ne bëgg na duggaat si Sonko daal.
Ah daa bëggoon jaar ci yow.
De dugg na. Man kay ku fi jaar dugg.
Waaw yow moom kon yónnee na la kon ñeent fukk.
Ah waaw man moom ñeent fukkam moom rafet na si man xamul tax nangu ko wax nag.
Waaw nangu ko wax.
Waaw na ko war a wax. Man mii bañ déggantee laa ne ko sëriñ bi mu ne ma ne ko sa ñeent fukk mas naa koo lekk loolu nag yàgg na. Ma ne ko da nga ma yónnee bu bees tàq. Bu subaa booy Waaw ma ne ko bu subaa booy def émission da nga koy capturer nga wane ko si écran bi ni Assane Mesere moom muy réyu laa mi démb léegi yónnee naa ko 200 000 mu ne ma maa bañ.
Wax ko loolu.
Waaw xam nga ni nag nga jël sa téléphone rek naan nii yónnee naa ko la nangam yónnee naa ko la nangam. Loolu xam nga dafa yomb. Mais kim yónnee muy man mii wax dëgg Yàlla seq nañ ay teranga. Bu dee dem si kër gi nag bu fekkee ni gis naa mu ni Ousmane Sonko toog na fii Waly Diouf toog na fii Abbas toog na fii ñeneen ñi toog na fii Assane Mesere rek son bi toog nañ fii. Bu dee toog gañ fa toog ñun.
Ah mais toog gi doo ma ko may.
Ah Waaw.
Toog gi maa la ko ñaan. Waaw toog gi moom maa la ko ñaan toog gi. Këram bu dee maa
Bu fekkee
Bàyyi ko bu cof la bu
Non toog gi maa ko ñaan. Waaw toog gi këram
Bu dee ñee ne niñ toogee ñun la ñee toogee.
Waaw acca demal waaw demal waaw demal dinaa ñëw demal. Léegi demal dinaa ñëw.
Bu dee ña fa toog ñëpp niñ toogee ñun la fi ñee toogee. Ña fa toog ñëpp dañ koy dimbali.
Waaw dëgg la.
Waaw ndax léeg-léeg nga gis nit dem seeti ab malaat. Nit koo xamante ni malaat la nga dem seeti ko nemmee ko mu ñëw ni diw toog na fii mais dalaa war a wax li tax mu toog fa.
Waaw dëgg la.
Xam nga ndax am na ñoo xamante dañuy yore biirub taññi.
Waaw.
Biirub taññi nga ni ah diw de toog na fii bi sama biirub taññi bi daaneelee mu doon ma seet. Ah am na ñoo xamante ni dañuy yore feebar boo xamante ni feebaru kii la ñu ñëw toog di la yedd di la delloo si naan la yow mënoo boo ñëwee tooñ nit nit ki fayu nga ni Sëriñ Tuubaa la bañ. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba egg si yow yedd la xam nga boole la si pénc mi mais nangu woo bokk si pénc mi. Mais da ngaa war di leeral kenn ku nekk lu mu fa toog ba mu ñëwee lu mu ko fa indi woon. En tout cas daal sëriñ bi moom sooy bu man sëriñ la mën a nekk si man taalibe rek laa ne moo tax du ma ko wax dara.
Ah yow doo ko
Dara laa ko dut wax. Su ma demoon ba koy wax dara dama naan ko mu ragal Yàlla muy wax lu am mu respecté doomu aadama yi mu ñemee bopp mu ñemee lu boppam ndax kenn ñemeetu ko si àddina. Ku wax dëgg te Yàlla tax kenn ñemewu ko moom. Ndax tey jii boo demee bay may ab 5000 ñu lay delloo 5000 bi xam ne ëllëg mën nga koo nettali. Koo yónnee xaalis mu delloo la ko kenn nanguut a ñëw sa kër ndax képp ku dem këram dana diw toog na fi diw ñëw na sama kër diw ñëw na sama kër. Fi mu ne nii ña fa daloon màggal daaw nanguutuñ faa dara ren. Du am gan ren. Waaw ren moom du am ganu màggal.
Ren du am
Ah ku fa dem mu nettali ni fa la ñoom Njaay Tubaa ñi leen dimbali leen ñëw waneel ma sama dressé bi. Di ko sàkku si ñoom di ko sàkku si ñoom di leen yalwaan bañ dem waneen ko dressé am mu xëy ne fii lañ ndékk fii lañ ñëw di lekk sama lekk maa leen jox lekk.
Maa leen dimbali.
Nit bàyyi këram dem waneel la dressé am nga koy ndamoo ne fii lañ ñëw di lekk sama lekk. Te wax dëgg Yàlla ñëpp am luñ lekk ñëpp am luñ naan. Te bu waxee digganteem ak Yàlla xam ne nit musta ñëw si moom di sàkku ndimbal. Gis nga lim fi joxoon ñoom may mun a jéey ñii bi ñu demee si kaso bi mu ñëw jox leen 100 000. Ba mu génnee wax ko ko la ko gars yi ne ko waxal fi ñu la koy dugalal. Te wallaahi xasim bu fekkee ni lii mu wax nii bu fekkee bëgg na 150 000 mën nañ ko ko yónnee léegi saa njóogu yónnee ko. Te xam naa amut te mën na ko koo may. Na ko may 150 000 maa ngi koy sàkk mu doolee ko lu mu dressé.
Saa Njóogu may
Waaw maa ngi koy sàkku saa njóogu na ko dimbali yónnee ko 150 000 mu nappee mën naa ko jox numéro am. Billaahi dinaa la yónnee numéro am nga dimbali ko dugalal ko 150 000 ndax xam naa daa am problème boobu. Mais daal na ragal Yàlla daal. Politique moom du si amati dara ndax kenn wóoluwu ko.
Dëgg la.
Billaahi xasim son bi duy caaxaan.
Dëgg la.
Ah koo xamante loo defal nit wax.
Waaw dëgg la de.
Ah
Déet non est-ce que yëpp defal la?
Ah déedéet sos lu ma non waxuma defal ndax ki mu defal man maa ngi ni nanguut a wax li ma defal te man defal na ma.
Est-ce que yëpp
Moom bu la defalee du ko nangoo wax mais bu fekkee defalu la nag day créer wax la. Man yim mas a def yëpp bu fekkoon boole na ma si dinaa xam ne mas na maa defal mais boolewu ma si kon yi si des yëpp damay jàpp ni créer la. Fos yooyu mu naan damaa jëndi fos saraxe. Fos yi dem leen dindi saraxe naa fa fos. Dem leen fii saraxe naa fay fos pour Ousmane Sonko génne si kaso bi. Et 30 nangam millions cinq fos te fos lu muy jar.
Fos xam naa 200.
Ah waaw yow.
Mais am na fas yu cher.
Fos yu seer yi da koy saraxe. Fas yi mi saraxe ñu ngi yeew sa mbooy ya. Saraxe say fos pour yow ba pare naan Sonko tax ma saraxe fas yi. Daal wax dëgg Yàlla xam naa Ousmane Sonko moom ku mën a muñ la xam naa bu koy gis ay ree dana ko jàpp.
Tubaarkàlla macha Allah.
Ah, man de wax dara sama sëriñ.
Alaaji Léegi baal ma ma ñam rek bala ngaa ñëw ndax yaay tëj. Waaw léegi man bala maa ñam damaa bëggoon Modou wan ñu photo bi ñu wan léegi mooy photo bi nga xam ne man ak voilà exactement. Photo bi Waaw photo salle bi mooy salle bi nga xam ne ku wax mun la toog na fi.
Fii la wax toog nañ fi waaw.
Waaw, salle bii nag, Alaaji Moodu, salle bii ñu wan émission bi.
Gerte la ñuy jox it.
Gerte, waaw, gerte gaa caaf daal, caaf daal lekk nañ, waaw, gerte daal lekk.
Waaw, nay leer rek.
Jërëjëf, gerte daal lekk Diglu rek, waaw, xaar xaaw ñëw léegi.
Gerte lañ ko lekkal.
Ñun waxtu wi daaw ci màggal gi ba muy taw la sàkk woon ñu ñëw waneel ko ay moto yu mu doon maye ca Touba, bu dee yaa ngi fàttaliku.
Ay?
Ay moto. Mooy ba mu ne dama yóbbu ay moto xuma fan, damaa bëgg ngeen ñëw wane ko ca màggal.
Moto yi pompe.
Waaw, jataay boobu mujjul jàppandi. Ba ñu dajawaat bi Pape Makhtar di def dédicace su livre am ba. Ñu daje ca hôtel ba. Mu ni ma kañ ngeen may defal émission? Damaa bëgg bindub livre, dama koy wane.
Dédicacé, waaw.
Dédicacé ko. Ma ne ko waa baax na, su ma demee dinaa waxtaan ak kilifa gi Alaaji Sanjoogu. Émission bi ñëpp xam na ni commercial la. Ku ko seetaan xam ni commercial la, ndax salle ba mu jëloon buñ ko ko mayut, lebaluñ ko ko, da koo fay. Mu fay lu cher di def dédicace livre am, jaay livre. Ma wax ko Alaaji ni ko sëriñ bi dañoo soxla pour émission, waaye nag émission bi moom day kii livre. Mu ni loolu de commercial la, waaye garaawut, may leen ko ko. Dem leen. Def naa yow bi mu la wooyee wax la ni la nu mu demee, da nga ni ko ñun de dañuy ànd ak technicien.
Waaw.
Xanaa nga xool loo ko jox. Buñ paree, waaye Sanjoogu Mbeng nee na garaawul, may nañ la ko. Maag yow ñu ñëw def, mu jox ñu caaf ñu lekk. Ak gerte ga ak
gerte xolli bu naqaree xolli.
Ak ak ndox mi nii, dégg nga.
gerte xott bu naqaree
Bañ paree la mu yëkkati muy paas joxe ko, mu néew mu bari, moom lañ jox suñ caméraman bi ñu àndal, duñ ko fenal, muy Abdou Top. Bañ fa jógee mun la mardi dinaa leen woo.
Waaw, dinaa yónnee mardi.
Dinaa yónnee, xam naa pour jàpp ne fay. Ba tey ba sànq bu Serigne Abdou Bara Dolly yónnee kenn ci solution xaalis na ko capturer wane ko ci réseaux sociaux yi. Man musuma yónnee un franc. Musuma lekk dërëmu maleem.
Sequ leen ko.
Xaalisam moom man araamal naa ko.
Man na ñam naa ko.
Musuma koo lekk. Këram kat ba ma fay dem pour wax ni technicien bi fenkat la. Kii bi ki ko doon laaj. Ndax moo ne ko son yi ni mu waxee mooy xam na kër gi. Man kër gi ba ma fay dem, ñàkk a jànguk sëñ bi moo tax ñu réer. Ndax bu jàngoon dañuy yónnee localisation ñu ñëw ci kër gi directement. Loolu pour leeral ko moo taxoon ma koy wax, muy wane ni sëñ bi su ma paree léegi dinaa dem léegi ci jim mu defaral ma kii bi, dinaa ko yónnee facture bi. Bi nga xam ne mooy émission bi ñu ko tourné loon. Mu dimbali ñu fay ñu. Direct bi ñu ko defaloon ba muy jaay, bu muy jaay livre am bet mu fay ñu ko. Minimum lu mu gàtt gàtt sëñ bi ameel nañu 1 million 500 yu ñu war a fay. Lu mu gàtt gàtt sëñ bi 1 million 500 war nañu koo fay.
Moom nu mu lijjantee màggal gi la tal.
Muy émission bi waaw, moom Assane nag il faut mu ñëw pour ñu màggal ci. Léegi nag 1 million 500 yooyu comme nee na kii ne loolu am na loo xam ne mook Sanjoogu la, Sanjoogu dana ko leeral. Mais daal 1 million 500 yi nga xam ne sëñ bi war nañu koo fay, maa ngi koy demandé mu fay ñu ko, te bu ñu ko joxee ñoo ko moom, te bu ñu koy jox ñu bu mu ñu ko yónnee, mais en mai ñu ànd ak topp ñu dem filmer ji ko pour ëllëg fu mu ko waxee ñu ni solution wane woon nañ ko. Dañu koo fay mais mayuñu ko. Loolu laa ci doon leeral pour wane ni man moom musuma koo ñaan te duma ko ñaan ba àdduna tukki. Mbàkke jërëjëf, nag maa ngi jéego Alaaji, man taalibe laa.
Ay taalibe képp
moo tax mënuma cee wax lenn.
Kii xaritam la moom, wax na ma ko.
Waaw, lii laa ci mën a wax.
Xarit la nii mën nañoo jàmmoo ginnaaw fayu naa.
Waaw, lii laa ci mën a wax saa man wax dëgg Yàlla taalibe laa, sëñ Tubaay maamam. Jàppee naa ko sant wi. Fii laa mën a yem, rus nañu baayam.
Waaw, rus nañu baayam, rus nañu ñëpp, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
Waaw.
Waaw, sooy bu de keroog bërki dem, xam nga li indi coow li, li indi wax ji yëpp, defe naa ni li ko waral mooy sëñ Abdou Bara Dolly dafa wax ne émission bi ñuy def muy Taku Show toogoon na
ak baayam
sax bëgg a jënd Walfadjri.
Ah waaw.
Pare woon koo jënd ci 2 milliards pour ñu arrêter émission bi nga xam ni moom la ñuy def, daal di wax ne émission bi yàq der la. Dañ fee nekk di yàq der, looloo tax bu bëgg ñu annuler émission boobu. Kon defe naa ni nekkul ni ñun ñoo ko njëkk a attaqué.
Waaw, gars yi.
Léegi nag bi mu waxee loolu nag, ma wax leen kan mooy sëñ Bara Dolly.
Oui.
Man leen sëñ Abdou Bara Dolly taabalu kii jaay fii mënu koo jënd, yorut. Mook Lat Jo, li Lat Jo di def di ci kaf, moom loolu lay dund, maanaam day théâtre quoi.
Waaw, Lat Soo googoo ko metti nag.
Waaw, Lat Jo, waaw, loolu lay def nag moom, loolu mooy vie am, looloo tax mu metti ko parce que loolu mooy dundam. Xam nga Lat Jo da koy caa da koy café. Day def pour ñu ree, day dénoncer.
Mais Lat Soo dégg naa mer na si ne nga tax ko pétain.
Non.
Lat Soo ne pétain ne fi nga koy tudd.
Déedéet, déedéet, Lat Jo, déedéet, Lat Jo li muy joué laa wax. Lat Jo da koy joué quoi.
Ah, nee na nga jël
mais moom loolu lay dund.
Waaw.
Donc comprendre nga. Après ci nga ma expliqué ne ma am na kër, def na nii, ma ne la kër yi moomu ko. Sëñ Abdou Bara Dolly yorut. Waaw, yorut googu nag xam naa moo ko metti. Léegi nag mu ñëw pour montrer ne Yor na. Maanaam yëf yi foofu la jóge. Xam nga sëñ Abdou Bara Dolly dafa yàq boppam ci pénc mi ba fi mu toll nii tey, maanaam ay mbiram mi ngi ci samay loxo fi mu toll nii.
Yow.
Maanaam tey moom su ma neexoon ma toog fii fenal ko.
Waaw.
Te bu boobaa nit ñi dinañ gëm ni lii may wax mooy dëgg.
Waaw.
Te fekk ne dama koy fenal. Mais moom bu ma fenalee, nit ñi mënuñu gëm fenam parce que ci la dëkk.
Waaw, si si.
Kon donc moom kenn mënul gëmati li nga xamante ni bi moom lay wax. Sëñ Abdou Bara Dolly sooy bu Yàlla dafa dogal bi ñuy def jomet di ko enregistré ci salle bi.
Alaaji. Mooy ci suuf, waaw.
Ñu pare jomet.
Waaw.
Mu yëkkati, ñu pare jomet, ñu pare mu ngi toog noonu. Moom nekkutoon ni moom mooy invité, xam nga jomet bi di amutoon invité quoi. Mooy jomet.
Jomet wala grand.
Jomet bi ñoom Assane di def nii par vendredi.
Waaw.
Mooy bi ñu ko doon def fee.
Waaw.
Ñu pare fekk moom mi ngi toog noonu. Après am na ku ko invité woon quoi, xaw ma kan moo ko invité woon. Bu ñu paree moom moo dafa waroon a enregistré émission. Léegi bi ñu paree, ah defe naa bi tey moo xaw ma bi tey moo doon enregistré, xaw ma am daal ku doon enregistré. Léegi bi ñu paree, moom ci jëmmi boppam moo jël téléphone am.
Waaw.
Dañoo nuyoo rek, moom moo jël téléphone am, du sax Wave de, Orange Money, mu envoyé ma 50 000.
Waaw, te laajoo ko.
Laaju ma sax.
Nee na yaa ko sàkku ci yow.
Déedéet, day fan rek.
Waaye sëñ bi, sëñ bi.
Wóor na Yàlla. Musu ba koo wax ne ko sëñ Abdou Bara Dolly may ma nangam, musulam.
Ok.
Moom moo ma ko envoyé.
Waaw.
Benn bis mës na ma toogaat tamit ba tabaski jot.
Waaw.
Mu envoyé ma 50 000.
Ok.
Ñaari yoon yooyu envoyé na ma 50 000.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yan année?
Assane li muy wax noonu.
Yan année la woon lii? Lii yan année la woon?
Yàgg na, li may wax ni diire na.
Ah.
Waaw.
Ah, kon du soin bii mu ni soin.
Déedéet, déedéet, loolu day meew rek, wax dëgg fa Yàlla.
Ab sëriñ la de.
Wóor na Yàlla. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu nag ñun wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dogal na. À chaque fois ay nit dinañ ñëw fii, léegi la sax nit jóge ba bitim réew, ñëw fii yëkkati xaalis may.
May ñu, dëgg la, loolu daa am problème.
Loolu yàgg naa am. Nit yàgg na yëkkati xaalis envoyé la ko. Loolu yàgg na am. Comprendre nga? Mais moom li nga xamante ni bi moom la def daal ne maa koy sàkku.
Ci moom moo ko sàkku ci moom.
Loolu fen wu rëy la. Wax dëgg fa Yàlla. Maa ko sàkku ne ko sëñ Abdou may ma, may ma, may ma nàngam. Te moom nee na dañ may fay. Xam nga imaginer, c'est que déglu sëñ Abdou Bara nee na man dañ may fay. Moom mu di ma fay.
Waaw.
Te li mu bëgg ci man munu koo am. Saa yu nekk maa ngi koy wax lu ko naqari ba papaam di jooy. Boo ko wax mu ne ba papaam da
mu ko di la jox.
Ah, ba noppi mu continuer di ma jox. Man am naa doole de.
Am nga doole kay.
Yow mënoo am ci nit ki lu la neex. Yaa ngi continuer di ko jox. Ah, ba sa papa am ci lu ko naqari. Mës na maa woo jox ma papa ji. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga papa ji nekk ku baax.
Ku baax la papa.
Mu woo ma jox ma ko. Papa ji juste boobu dañoo dafa wax noonu ñu daa dee ree, ma ne ko waaw sama waay la de vraiment, xam nga ñu daal di waxtaan. Dañoo waxtaan sax, waxu ne lëf yi naqari na ko wala kii ak yooyu.
Ak a baax.
Nekkuñu ci loolu. Mais moom ci jëmmi boppam, li nga xamante ni bi moom la wax ne mi ngi ne man dañ may fay may wax lu ko neex. Léegi moom na wax kañ bi may fay kan la ma doon wax loo ne ndax la ma doon wax def naa sama mission wala defuma ko.
Waaw, dëgg dëgg.
Bu fekkee ne daf maa fay pour ma waxal ko. Ah. Loolu mooy li nga xamante ni Waaw.
léegi 100 000 yooyu. 1 million 500 yi ñu yoreel na ci jël 100 000 am.
Non, non, dinaa ko envoyé 100 000.
Waaw, envoyé ko 100 000. boo ko envoyé Capturé teg ko fii.
Léegi man dinaa ko envoyé 100 000, dinañ ko capturer. Teg ko fii.
Xam nga jot na si.
Bu ko defee 100 000 am yooyu mu bañati koo tudd.
Waaw, léegi nag waa léegi
parce que non seulement laajuma ko ko.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga, moom moo ko yëkkati woon jox ma ko. Mais danaa ko delloo 100 000 yi.
Mais itamit Alaaji.
Danañ ko capturer teg ko fii. Moom xam nga amut capture.
Waaw.
Waaw.
Day wax noonu rek.
Waaw.
Mënoon naa ñëw rek jaar fi mu jaar, bu ma jaaroon ci mbedd mu fen mi, fenal ko te lu ma ko fenal nit ñi gëm ko.
Waaw, léegi Alaaji.
Mais Yàlla dimbali na ma. Wax dëgg fa Yàlla jomb naa di ko fenal.
Léegi Alaaji nag léegi loolu Léegi nag.
Waaye, waaw.
Mais itamit pour àdduna jël ñu témoin.
Waaw.
Cheikh Abdou Bara Dolly amel nañu 1 million 500.
Non, may nañ ko ko ci xol bu Déedéet, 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 loolu may nañ ko ko ci xol bu may ko
Déedéet, déedéet, duñ ko Mais ñun ñoo tourné ji woon, ñun ñoo
Mais dañ ko ko mayoon, dañ ko ko mayoon de.
Sooy bu déglu Loolu sax wax ji sax maanaam di ko wax sax jaru ko woon.
Alaaji, yaa ko mayoon. Déedéet Alaaji.
Dañ ko ko mayoon.
Non, may nañ ko ko ci xol bu sedd guyu.
Dañ ko ko mayoon.
Alaaji. Ñun ñoo tourné ji woon, ñun ñoo tourné ji woon.
Yaa ngi dégg, Waaw, déglu ma rek.
Ñun ñoo tourné ji woon.
D'accord, mais waa déglu ma.
Dañ ko doon dimbali donc.
Déedéet.
Comme nag léegi affaire def na bi.
Waaw, nañ continuer suñu ndimbal ñun.
Loolu parce que nit ki ni mu mel
Waaw, dañ
Waaw.
bu ko ci fekk.
Waaw.
May nañ ko ko ci xol bu sedd guy.
Dañu jox suñu 1,5 million.
Waaw.
Incha Allah bu ma wàccee ci plateau bi, Danañ ko dugalal 100 000 francs.
Waaw, capturé Nga capturé ko.
ne ko sa 100 000 la ngi noonu. Capturé ko, incha Allah. Bu ko defee nag, léegi nag leneen lu mu waxati ne dox dama ko. Ay fen la.
Waaw.
Bu ko defee nit ñi xamee ko noonu.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu. Comme toujours ni leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker, des commentaires, analyse yu am solo yi nga xam ne nag ñu ngi leen koy dégtal gannaaw kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara Dolly Mbacké daal di na koy yëkkati, daal di koy jëmale ci ki nga xam ne nag moo di Sa Ndiogou. Gannaaw kàddu yi mu teg ca kawam lu ni mel, moom Sa Ndiogou daal di ci ñëw, daal di répondre ki nga xam ne nag moo di kii di Cheikh Bara. Kàddu yi mu yëkkati, tontu na ko ci. Ana lan moo waral nag mu yëkkati le kàddu? Lan moo tax bu wax ne daal moom Sa Ndiogou lebal na ko fi ay xaalis, wala boog jox na ko fi xaalis yu bëree bëri, ay 50 000, 50 000? Gannaaw bu mu ko arrêté daal, Sa Ndiogou commencé di change mind, daal di changé. Nee na daal moom boo ko dee jox du wax dara, mais boo su bàyyee jox bi rek mu commencé nag di wax lu ko neex. Loolu la daal di xam ne moom Cheikh Bara Dolly. Dégg ngeen réponse yi nga xam ne nag def na ko ci moom Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yoo xam ne ku si mel ni Baye Assane Mesere am na ko ci. Mu ngi noonu mbokk yi, dañ koy jeexale wala boog dégtal leen ay information yoo xam ne nag fës na fi gannaaw bureau Assemblée nationale ba nga xam ne daal na xam la ne daal am na ñaari proposition de loi yoo xam ne jàllale nañ ko. Benn bi di saytu fonds politique yi, ñaareel ba di soppi article 37 constitution sénégalaise ngir président de la République bu mandat bi jeexee mu wax ñaata at la, ñaata la am. Mu ngi noonu lu ni mel. Yaakaar naa jàlloon na fi, ñuy wax ne dañ koy bañ ak yu ni mel, waaye daal am na tamit six commissions d'enquête parlementaire yoo xam ne daal taxaw nan ko ngir saytu li xew ci réew mi. Muy noonu, cinq yi bàyyeekoo ci Pastef, benn bi kenn ki bàyyeekoo ci Takku Wallu. Mu ngi noonu, mu nekk communiqué boo xam ne di bureau de l'Assemblée nationale daal di nag fësal. Mu ngi noonu, Coupe d'Afrique ba nga xam ne Sénégal gagné woon na ko ca Maroc, match bu bari coow ba loolu, ba ñu xëyaat rek ne dañoo jox victoire ba Maroc, ba mbir ma mujjee ca TAS di tribunal arbitral du sport. TAS nee na daal verdict bi dina ko joxe le 8 octobre 2026. Dina génne dogalu àtte bi diggante Sénégal ak Maroc, kan moo am ndam si ñaari équipe yi. Mu ngi noonu, ñuy xaar jigéen ñi ba xam nag mbir mi ani fan lay mujj. Wàllum politique, Omar Youm daal dina xam ne APR nanguwul ku bokk ci parti bi ba noppi di am ay mouvement. Ginnaaw bi Thérèse Faye taxawal mouvement Ànd Dekkal Yaakaar, Pape Mahawa Diouf am Racine Reeni Askan Wi. Moo ngi noonu, mu nekk xabaar boo xam ne tamit daat nay fës lool. Bokk na ci information yi tamit mu nekk ca Touba Mbacké, ñi nga xam ne nag ñoo di ay doomi wala bokk ay doomi réew mi, ay maam jaara yi nga xam ne daal nañu mokkal alxuraan ci 2026 bi. Mu nekk xale yu jigéen wala ay soxna bokk yu takku lool, toll si 40 nit, 40 xale yu jigéen ak ñu juróom. Mu nekk nag lu ama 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 am solo. Ñu leen di ñaanal Yàlla barkeel mbir mu ni mel, mokkal bu nga xam ne mokkal nañ ko, mu barkeel leen ci amal leen njariñ. Macha Allah, mu nekk lu ama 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 am solo xewee ca Touba Mbacke. Mu ngi noonu, ca Touba Mbacke googu nga xam ne nag ci la ñuy waajal di màggalu Touba. Ñu nekk ci mois de safar, ñu jëm ci le 2 août, war a nekk bisub mu màggal di Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Koy jagleel mu nekk ak sant boo xam ne dañ koy sant suñu borom, di ko santale moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm, may ñuy paas, may ñu lu ñu màggalee, lu ñu safaree, màggali si jàmm, dikkaat si jàmm, incha Allah.